Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Maqaamatul Xariri. Ñu toll ci maqaama fukkeel bi ak juróom-ñaar, al maqaamatu asaabiata asra al qahqariya. Ñu nekkoon ci leetar bi nga xam ne moom la Abu Zeydin doon def, te waxoon ne leetar la boo xam ne boo ko tàmbalee ci njëlbeen gi ak nga juutal ko ñooyam, lépp am na maanaa. Ñu toll itam ci suñu numéro 65, muy 65. Ñu ngi yemoon ci iltizaamul xasaama zimaamu salaama. Mu tàmbalee tey ci wa tatallubul masaalibi charrul maayib wa tatabuul xasaraat yudxidul mawaddaat wa xuluusu niyati xulaasatul atiya. Nee na wa tatallubul masaalibi, toppatoo sikki nit ñi, charrul maayib bi mooy yées ci ayib yi. Nee na ayib yi gën a bon ci ayib yi mooy toppatoo ayib yi nit ñi. Kenn ku ne rek ngay jéem a xool ay bon bonam di ko gëstu, nee loolu moo yées. Sëñ Bay Jaxate doon na ko wax, day moytuloo nit ki sikki yër gi muy yër sikki jàmbur, ba naan la ayib ju dul sa ayib joojee ayib du la lor. Waaw, ba wane ne boo amutoon ayib sax soo koy toppatoo daal di ko am, maanaam gëstu ayib yi nit ñi rek ayib lay doon su boobaa. Moo tax mu waxaat lu ni mel ne wa tatabuul asaraati, toppatoo fakkastalu nit ñi, yudxidu day yàq almawaddaata cofeel yi. Ne nit su Yàlla dafay nga ëmmanteeg moom cofeel ba noppi doo ko baal dara, foo toll di gëstu ay sikkam ak rëcc rëccam, ndax xasaraat mooy li nga xam ne njuumtee la ko tax a def ak ñàkk matuk doomu aadama. Waaye nga am sa xarit ba noppi yooyu yëpp doo ko muñal, foo toll di dal ci kawam, nee na loolu day yàq ak cofeel. Waaw, yóbbu xiddu day tarxisloo, mooy yóbbatilu day yàq almawaddaate cofeel yi. Wa xulusu niyati, sellug yéene, xulaasatul atiya mooy sellug may ga dëgg-dëgg. Nee na ku la yéene dara, yéene ju mat sëkk ci xolam, nee na daanaka rek may na la ko. La ca des mooy bu ko amoon ci zahir rek daat koy jëmmal. Dana ne nit ki lépp lu mu la defal te def ko ci yéene rek, loolu mooy dëgg-dëgg ak may. Waaye ba nit joxoon dara ngir jéppili sax, daanaka loolu doonatul ak may, ndax xol bu sedd joxula ko. Moo tax mu ne xuloosu niyati, sellug yéene dëgg-dëgg, xulaasatul atiya mooy sellug may ga, mooy may gi gën a sell dëgg-dëgg. Kon ñu ngi lay xam ne léeg-léeg nit ki jox ci yéene lu mu néew néew rek na rëy ci yow, bu ko xeeb ndax yéene ji. Wala nit joxoon lu bari ci jéppi la it amul njariñ. Wa tahni'atu nawaali, nee na neexal may ga, samanu su'aali mooy njëgu ñaan. Su'aal daal ñaan bu fekkoon ne mën nañ ko wutal njëg, mooy daal di maye fa saasa, mooy ko la ñaan te nga am lim lay ñaan rek nga daal di koy jàppandal ci moom. Tahni'atu mooy teewal may gi te neexal ko, mooy jàppandal ko, maye nit ki nu kawee njortam. Te moo tax mu ne defe noonu loolu mooy njëgug ñaan. Moo tax mu ne wa tahni'atu nawaali, teewal may gi, samanu su'aali mooy njëgug laaj, mooy kiy ñaan. Wa takalluful kulafi, toggoo coono nit ñi. Takalluful kulaf mooy nangoo toggoo ab coono ci nit ñi. Loolu yu saxil day jàppandal alxalafa kutaat la, day jàppandalal ak lu ko wuutu ci yow. Suñu Boroom wax ne wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu, lépp lu ngeen dundale te moom Yàlla mu tax, moom Yàlla nee na moo lay wuutal loola, moo la koy joxaat. Moo tax nee na nangoo toggoo coonam nit ñi te Yàlla tax day jàppandal lu ko wuutu, mooy loolee day daal di dellusi te Yàlla sax mën na koo ful bu la koy delloo. Yu saxilu day jàppandal alxalafa kutaat la. Wa tayaqunul maonati, wóolug ndimbal la, ba tey yu sënni day jàppandal al maonata coonab nit ñi. Tayaqunul maona mooy wóolug ndimbal, mooy wóolu ne Yàlla dana la dimbali ci boo dimbalee nit ñi, mais loolu day tax dimbali ngay dimbali nit ñi day woyof ci yow. Tayaqunul maonati wóolug ndimbal la, yu sënni day jàppandal al maonata toggoo coonab nit ñi. Li nit ñi togg ci coono nga di leen ci jàppale, wóolu gi nga wóolu ne suñ borom dana la dimbali yow itam, nee day tax def gi ngay def ci nit ñi dootoo ko yëg, day jàppandi ci yow.
Wa fadlu sadri, ngëneelul kilifa, saatu sadri mooy yaatug dënn. Nee na kilifa liy ngëneel ci moom mooy mu yaatu dënn, bañ a gaaw a mere ka. Waaw, yaatu dënn daal mooy ngëneelul kilifa. Kilifa boo yilifee aw nit bul def luñ wax rek nga daal di gaaw joxe ordre ci mbir. Bu ne nit def na nangam rek nga ne rey leen baa tëj leen baa nangam, téere da nga yaatu dënn, luñ la wax tam jëm ci yow itam bu ci gaaw a mer. Bul doon kilifa tax buñ la waxee dara rek nga tàmbalee funki, jàpp ne kenn waru la ko wax, da nga yaatu dënn, xajoo lu bari. Moo tax mu ne fadlu sadri, ngëneelul kilifa, saatu sadri mooy yaatu dënn. Foofu nag boo xoolee baatub sadr moo ñëw ñaari yoon te bokkuñu ay maanaa. Loolu dana ko faral di def léeg-léeg ci lettre bi wala lu ko jege. Waaye sadr bu njëkk bi jubluwu ci dënn, waaye mi ngi ci jublu kilifa. Léeg-léeg buñ ne sadrul jamaa, mbooloo buñ toogee buñ waxee buñ bëggee wax kan ni ci digg mbooloo ma, ka nga xam ne mooy kilifa mbooloo ma, mën nañoo waxee noonu. Moo tax sadru léeg-léeg dañ ci jublu kilifa rek. Moo tax mu ne ngëneelul kilifa saatu sadri mooy yaatu dënn. Wa zinatu raat, nee na taarub jaraaf yi. Ar raat mooy ñi nga ñooy sàmm nit ñi, di leen àttee ka taxawu seeni mbir. Ne lay taar ci ñoom nag maqtu soaati mooy sànja rambaajkat yi. Nee na ñooñu bu ñu faale rambaajkat yi, ku dikk di leen bëgg a rambaaje buñ ko déglu, nañ ko mere moom may rambaaj. Wa jazaa'ul madaa'ihi, payuk tagg yi, basul manaa'ihi mooy yulli may yi. Payuk tagg yi basul manaa'ihi mooy yulli may yi. Ñu ne koo xam ne sa giwal daa ñëw di la wayaan di la tagg daal, nee la war rek mooy nga may ko nag. Comme moom la yàlla na too loolu, moom nangu na ne moom moo la suufu dikk di la tagg ka way ngir yaakaar ci yow dara, te ci loolu lay dund nag. Nee na nag la war rek mooy nga may ko nag. Moo tax ne wa jazaa'ul madaa'ihi, taggu ma payuk tagg yi, basul manaa'ihi mooy yulli may yi. Waaye nga xewle am ku ñëw ne moom mooy sa géwélu judd ak yu mel noonu, tagg la wax ba ne xaaw, amaana sax mu jox la manaqib yoo amul, wax sa yu baax yu bari te amaana sax yu bari néew fa, ba noppi yow nga du mayu ko rek mayoo ko loolu, nee na déedéet. Wa mahrul wasaa'ili, canuk jottalikukaay yi, tashfihul masaa'ili mooy saafara aajo yi. Mahrul wasaa'il, al wasaa'il foofu mi ngi ci jublu intervention yi, ñi nga xam ne dañuy wut dara di ko jaar ci yow. Nee na loolu, nee na la ca war rek mooy faj aajoom, mooy xubulu shafaa. Bu di dikkee di def intervention, bëgg nga defal ko intervention ci dara, nee na la gën rek mooy nga nangul ko loola te jàppale ko ci lam la yaakaare, jàpp ne am nga dara yey man ci dara. Nee loolu fexeel mu fekk ko ci yow. Wa mahrul wasaili, canuk jottaliku kaayam muy pay ga. Nee na tashfihul masaili mooy saafara laajkat yi la ñuy laaj, mooy aajo yi rek. Wa majlabatul xawaayati, bijjikaayu réer, istigraqul xaayati mooy labal dayo ba. Majlabatul xawaayati, bijjikaayu réer, nee na réer li koy ñodd ci nit ki dëgg-dëgg mooy istigraqul xaayati, jéggi dayo, mooy labal dayo, mooy dem ba ca aaxirul amr. Waaw, nee na mbir moom boo ci demee ba sës rek réer mën na la caa fekk. Moo tax mu waxaat lu ni mel daane wa tajaawusul xadd, jéggi limite ba, yukkilu day lottal alxadda ñaw ka la. Soo jéggee fa nga war a yem rek sa ñaw ka daal di damm. Loolu borom dure di naan man lam yaqif xinda intihaai qadri taxaasarat an xasiratul xutaa. Koo xam ne fa sa doole yem da nga koo jéem a yéeg jéggi di jàll romb sa man-man, ne da ngay mujj la nga mënoon sax dootoo ko man, la nga mënoon rek day wàññi ko. Wa tajaawusul xaddi, jéggi limite ba itam yukkilu day lottal al xadda ñaw ka la. Wa taadil adabi, jalgatig teggiin, yuxbitu day sippi alxuraba jaamu yàlla yi. Wàllu lu jëm ci wàllu jaamu yàlla yooyu boo ci ñaawee teggin, ñàkk sàmmoon teg teggin ya, mën na laa xañ tiyaaba ja. Wa tanaasil xuquqi, fàtte fàttelu àq yi, yun siw day sos alxuquqa dogoo ga. Alxuquqa mooy muqaataa wal jafa, dogoo ak bécc nga lente lay indi. Soo nekkee ki nit na nga xam seen àq te di ko bàyyi xel, waaye boo dumóoyee seen àq bëgg di leen noote rek di jaar ci seen kaw, loolu bu yàggee neen ak dogoo rek lay indi.
Wa taxaashi riya bi nee na teet ayib yi yarfon day yëkkati aruta ba daraje. Taxaashi riyab mooy nga sori ayib yi, sikki yi nga di ko daw loo man, ne loolu yarfon rutab day yëkkati daraja. Wartifaaxul axtaar yi yëkkatiku daraja yi biqtihaamil axtaar yi nekk na ci xëtt danse yi. Foofu gis nga ne boo xoolee li nga gisoon fee ci bi naan fadlu sadri saatu sadri amaat na fii. Gis nga baatub axtaar mu indi ko ñaari yoon te bokkuñu ay maana. Wartifaahul axtaar yi mu ne yëkkatiku daraja yi biqtihaamil axtaar yi nekk na ci nangoo xët bët jaar ci danse yu wóoru di. Axtaar ci njëkk ji maanaam mooy aqdaar, ay daraja. Li yëkkati say daraja daal nee na mooy nga nangoo tàbbi ci mbir yu danger yi, lu kenn ñemewut nga ñeme ko, boo ci génnee rek am ca ndam, mooy biqtihaamil axtaari. Wa tanawuhul aqdaari yëkkatiku daraja yi bi mu waataatil aqdaar yi nekk na ci dëppunteeg dogal yi. Mooy yëkkatiku daraja yi nee na nag day dépendre ci dogalub Yàlla rek nag. Bi mu waataatil aqdaar yi nekk na ci dëppunteeg dogale. Wa sharaful amaali tedd ngay jëf yi fii taqsiril amaali nekk na ci gàttal mébét yi. Mu ne gàttal say bëgg-bëgg, wàññi say bëgg-bëgg, nee na loolu ci la sharaful amal nekk, ndax su boobaa loo am rek mu doy la. Wa itaalatul fikrati yàggal xalaat bi, muy guddal xalaat, di xalaat lu bari, ne loolu tanqiwul xikmati mooy seetal xikma, mooy seetal xikma. Wa man yuutil xikma faqad utiya xayran kasira. Ne leeru xikma li koy indi ci nit mooy ngay xalaat, te xalaat yooyu ne ko tudd Yàlla gunge ba sa jawi xel leer. Su ko defee boo xalaatee rek ci kawnu bi, suñ borom dana la ci uppi. Moo tax mu ne itaalatul fikrati yàggal xalaat, tanqihul xikmati mooy seetal xikma. Wa rasu riyaasati bopp njiit, taxazubu siyaasati mooy sellal aw doxalin. Siyaasa moom la ñuy wax politique, waaye mooy aw doxalin. Su ne rasu riyaasa nag daa bëgg wax ne kilifa na muy mate kilifa dëgg-dëgg mooy mu sellal aw doxalinam. Moo tax mu ne rasu riyaasa bopp kilifa dëgg-dëgg, taxazubu siyaasati mooy sellal aw doxalinam. Ndax kilifa day jiite aw nit ñu bari, ñu bari nekk ci ronam, kenn ku ne ak fam ko bëgg a féete, ak kenn ku ne nam jàppe ci moom. Su boobaa nag bu aw doxalinam àndut xel rek lu bari mën naa yàqu. Loolu tax nga gis njiital réew di dem ba yàgg sax day mujj ay nitam ci boppam ñoo koy ixtiyaal, ñooy def coup d'état ci moom, ngir xañ na nuñ gis mu jéng jëm faa yu mel noonu. Waaw, waaye bu doxalin wi rafetul rek day doy waar. Waaw, moo tax mu ne rasu riyaasati taxasubu siyaasa mooy sellal aw doxalin. Wa maxal la jaajati ànd ak ca ànd ak nuur ga, wa maxal la jaajati ca ànd ak nuur ga, tulqaala dee fi wàcc alxaajatu aajo ja. Foofu daa bëgg wax ne rek ki am yitte ci dara kemtalaayal nu mu nuure ci yitteem. Nuur gi mooy sëgg ca la muy wut, li ngay wut kemtalaayal lum la jaral ca loo ca nangoo daj. Nee na ca noona nag lañ lay sànni sa aajo. Booy wut mbir sëgg ca te bàyyi wane ca pas-pas ak pastéef rek, bu yàggee nga am ko. Moo tax mu ne woo maxal la jaajati ca ànd ak nuur ga nag tul xaala dee fi sànni alxaajatu aajo ja, ca ngay jote sa aajo. Waaye sooy wut dara yamale am ko ñàkk wax wala fullaaloo ko mën nga koo ñàkk. Mu ne waa indal aw jaali fa njàqare ya tatafaadalu lay gënante arrijaalu góor ña. Nee na bala ñoo xam jàmbaar yi dëgg-dëgg ak ku gën, nee na mooy bu njàqare amee ba nit ñi tiit xel yi naaw, foofu la ñuy xamee ne jàmbaar yi dëgg-dëgg. Am na ñoo xam ne mën nañoo bari coow rek bu jàmm amee, waaye bu problème amee rek ñu lafu noonu, ñu lafu. Wa bi tafaadulil himami nekk ni ci Mooy ci gënalanteeg yitte ja tatafaawatu lay rawante alqiyamu valeur ya. Ne ne himma ba taxawee kemtalaayal nu ñu jox yitte ja, kemtalaayal lu mu leen jaral. Maanaam nit bu ñuy wut mbir, himma joojee loolee ñuy wut kemtalaayal luñ ko jox ci himma, effort ya ñuy def, ku ci gën a nangoo sonn, gën caa nangoo daj coona, nee na foofee fa la rawante ga nekk ca daraja ya. Waaw, mu ngi mel ni parti politique boo xam ne moom itam bi muy def campagne, ñi mu àndal maanaam ñuy jàppale seen leader ngir mu jël réew mi, ñoo topp ci ginnaawam kemtalaayal luñ ca sonne ak coono buñ ca mën a daj rek, bu kooko toogee noonu lañ cee mën a amee pastu bu baax. Moo tax mu ne bi tafaadulil himami tatafaawatu alqiyam, tatafaawatu lay rawante alqiyamu valeur yi muy daraja ya. Wa bi tasayudi safiri ca dollik ndaw la yahinu lay doye de ak tadbiiru doxuk mbir ya. Safir la ñuy wax ambassadeur, kii ku dox diggante réew ak réew. Waaye nag baat bi lim daan tekk ci cosaan naka jekk mooy ndaw rek. Ñaari nit buñ doon jëflante te sore am ndaw luñ doxale ci seen diggante nga xam ne mooy dem ci kee di leen ci kee, kooku safir la boo xam ne nee na lañ ko yónni su ko yokkee rek mooy tax nee na mbir yi jag mën naa jafe. Wa bi tasayudi safiri ca dollik ndaw la, ndaw la dolli ci wax ji luñ ko wax loowut, neen loolu kat yaxinu ca lay doyee dee ak tëdd biir doxal mbir yi. Boo waxee luñ ko wax loolu rek mën naa andi ñagas ñagas ba déggoo du am. Mais ne diggante Serigne Touba ak tubaab yi rek gis nga ndaw yi doxoon ci diggante bi liñ ci yàq, ma Abduloo moomee ak ñu doy waar ña. Mu ne wa bi xalalil ahwaali ci xëttug mbir ya tatabayyanu lay bire al ahwaalu tiitaaga ya. Nee ni mbir itam buñ xëttee yoon wa wàcc aw yoon doxe ko nuñ ko warta doxee rek, neen loolu mooy indi échec boo xam ne ca lañ mën a dajeek lu leen jaaxal, ca lañ mën a jëlee tiitaange njàqare. Wa bi xalalil ahwaali ci yàqu mbir ya, bu nosin wa yàqoo rek foofee tatabayyanu lay bire al ahwaalu tiitaange ya. Wa bi mujibi sabri nekk na ci waru muñ ga samaratu nasri meññitum ndimbal. Nee na meññitum ndimbal mi ngi juddoo ci muñ. Booy sàkku mbir wala ngay dox ci mbir la mu laaj ab coono lépp nga nangu koo muñ, neen loolee foofee la meññitum ndimbal di feeñ. Wastihqaaqul ihmaad sàkko yooyu ak cant itam bi xasabil ijtihaad yi nekk na ci kem farlu ga rek. Neen mbir mu nekk itam kem talaayal na nga ca farloo rek na nga cay amee ak cant. Wa wujubul mulaaxasati waruk gendiku ga kifaawul muxaafasati mooy faylanteeg sàmmonte ga. Wujubul mulaaxasa, mulaaxasa foofu mi ngi ko firi al muraqaba mooy fuglu bàyyi xel nit ki. Ne loolu kat kifaawul muxaafasati mooy faylanteeg sàmmonte ga. Maanaam mooy nit bu fekkee daf laa bàyyi xel yow it nga bàyyi ko xel, loolu moo war. Ki la bàyyi xel sédd la lu bari di sóoraale ci yow lu bari, yow loola nga yëg ko yow it te bàyyi ko xel, loolu mooy àqi loola. Moo tax mu ne wujubul mulaaxasati waru genni ko nga bàyyi ko xel bu baax moom itam, neen loolu daal kifaawul muxaafasati mooy fayalanteeg sàmmonte ga. Boo ko defee rek yow it fay nga ko àqam ci wàll googu, jox nga ko cër bi mu la jox, bàyyi nga ko xel ni mu la bàyyee xel. Wa safaul muwaali selluk aji méngoo ja, aji xaritonte ja. Ñeen loolu daal bi taxahudil mawaali nekk na ci nemmiku mbaayaal maanaam ay surgaam. Bi taxahudil mawaali nekk na ci nemmiku surga ya. Daa bëgg wax ne liy sellal tam ak xaritonte sa diggante ki nga ëmbalante xarit yëmut sax ci nee na nga di ko nemmeeku moom ci jëmmam bàyyi ko xel, waaye ba ci sax ay surgaam. Nit boo ko bàyyee xel ba bàyyi xel ak njabootam day wane ne kon moom kilifa ga taxul di wax. Nit boo ko joxee cër ba egg sax jox cër ak njabootam kon kilifa ga taxul di wax. Moo tax mu ne wa safaul muwaali sellu aji xaritonte ja na nga mën a sellalanteeg moom bi taxudil mawaali nekk na ca nemmiku surga ya al mawaali.
Moo tax ci saraa bi mu ne bi tafaqudi mawaalihi, ci nemmi ko ay surgaam. Wa taxal muroati, làmbaayoo mbañum rus dey, bi xifdil amaanaati, nekk na ci wattu kóllëre ya. Làmbaayoo mbañum rus nee na nekk na ci bi xifdil amaanaati, ci sàmm amaanaat yi. Amaana mooy li nit ki wóolu ba séq ko yow, ba séq ko yow ci ay kàddu wala ay jëf, nga doy ko ci, mu bëgg nga sàmmal ko ko. Nee na loolu kat mooy fi firndeel nit ki am na lu muy rus, am na lu muy jomb. Moo tax mu ne wa taxallil muroati, làmbaayoo mbañum rus daal, bi xifdil amaanaati, nekk na ci sàmm amaana ya. Egsi nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Lettre bi des na ba tey ndax daa xaw a gudd, mat na 200 baat, waaye li ci des bëreetul. Suñ dikkaatee insha allahu taala danañ ko mottali, Yàlla eggale maqaama bi. Waa kay, jërë ngeen jëf.